Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Bi ak li nga xam ne mooy seen manifestation wu démb bi, Ndeye Gueye moom dafa mel ni comédien la leen jàppe. Moom day ree ndax gars yi seeni kii. Naka ngay jàngatee nu mu tuddati seen manifestation bi?
Waaw, xam nga manifestation bi ngay gis nii. Kooku Aliou.
Waaw.
Ñun ñëpp affaire yi bettuñu quoi, wax dëgg Yàlla. Problème bi mooy juróom-ñaari nit yi nga xam ni ñoom ñoo yore constitution wu Sénégal. Yaa ngi dégg. Am na loo xam ni wax dëgg Yàlla tamit mun nañu wax président bi, mais ñoom mun nañ leen ko wax. Parce que réew day toll foo xam ni ñooñu ñoo koy garder.
Les sept sages.
Waaw.
Mais ce sont des sages.
Day réew day toll foo xam ni dootul nekk ci loxo président bi, ci loxo ñooñu lay nekk. Bul nekkee ci loxo ñooñu te ñooñu xamuñu nuñ koy defee, askan bi am nañ droit ñoom génn nangu liñ leen joxoon. Parce que waaw, loolu loi la, askan buñ génnee am lu ñu manifesté wu, lépp lu nekkoon ci yow day daal di dañ. Yaa ngi dégg? Parce que ñoom ñoo la teg fi nga nekk.
Seen baata la indi foofu.
Waaw. Ba pare gis nga bu fekkante ne gis nga àttekat boo gis foo mën a nekk ñetta la fay bàyyi, Aliou. Est-ce que xam nga loolu?
Muy lan?
Da ngay retraité mbaa nga dee mbaa ñu dàq la. Amul kenn ku mën a àtte, Yàlla moo mën a àtte, moom mi fekkee lépp. Kon tey lu toll ne réew nga gis ni lii kat mun na yëngal réew. Yaa ngi dégg? Mun nga bàyyi. Am na fi président boo xam ne benn élection, est-ce que xam nga président boobu moo gagné, mais bëgg jàmm tax ñu ne ko demal.
Ban la ci?
Day am fii ci Afrique. Yaa ngi dégg? Ba fii ci réew mi. Yaa ngi dégg? Mais bëgg jàmm day toll foo xam ne même yow yaa ma gagné de, te gis nañ ne askan bi fii la fipp jóg. Yaa ngi dégg? Dañ naan la yow demal.
D'accord.
Parce que bopp bu rëy buy metti, bopp bu tuuti bu sedd ko gën.
Moo ko gën de.
Yaa ngi dégg? Ba pare gis nga mun naa laa wax dara ci nguur gi.
Waaw.
Nguuru Macky Sall.
Président, waaw.
Est-ce que xam nga nguuru Macky Sall, est-ce que xam nga kan moo ko bugg a daaneel? Kan moo ci yàq lu bari te waxuñu ko?
Kan la?
Adji Sarr. Lu ñu ñàkk moo leen ko xañ.
Mais aji yéex naa dugg ci yëfi Macky Sall.
Non, mais diggante bi Adji Sarr indee scandale bi ak tey, ñoom liñ ci perte mënuñu ko dabu. Ba pare gis nga président bi ci boppam, est-ce que xam nga président bi mi ngi woon ci lancé bu baax, mais ñi nga xam ni ñoo ko accompagné woon pour jàppale ko ci liggéey bi ñoo xamul nan lañ koy jàppalee.
D'accord.
Gis nga yow mii nii nga ñuy defalee émission, ñun ñii suñu neexee xanaa am loo booy wax maa ngi lay gis, Ndeye Gueye mi ngi lay gis.
Waaw.
Mais mën nañ laa jubbanti.
Bu baax.
Billaahi, mais tey jii nii président bi booy seet coow yu bari ñi ko indi du moom. Li yàqal, li leen yàqal, est-ce que si moom la jóge? Déedéet.
Moom est-ce que am na jot boobu sax?
Non, nit moo doon créer bëgg Ndeye Gueye, nee na day defaral Ndeye Gueye, far ndekete day yàqal Ndeye Gueye.
Mbëggeel day yàq.
Moo tax ànd nguur lu am solo la. Gis nga nit ñi buñ dee dox seen droit, amuloo droit pour aaye leen ko. Parrainage nii, tànn ku la neex, kii mooy bokk, kii du bokk. Su doon man maay ñoom, duma ko def, caution bi laay yokk rek toog.
Ko am ñëwal, ko amul toog.
Waaw. Ba pare lii ñuy xeex fii, waxoon naa la ko keroog ne la buñ ci xeexee ba jot ci mandat bi du àgg.
Mais boo yokkee caution bi, est-ce que doo may doole yeneen organisation yi nekk ci biti ñu ñëw di financer yenn parti?
Non, dafa am caution bi foo koy teg. Yaa ngi dégg, foo koy teg. Xoola, du am problème. Ablaye Wade bu defoon ni ñoom, est-ce que ñoom dinañ jot dëkk bi?
Waaw, non, loolu moom.
Waxal.
Gars yi wax nañ ko, nee nañ.
Waxal.
Mais li mu def nii tamit c'est pour wàññi budget bi ñu daan utiliser ci élection yeeg yi ma xamul.
Waaw, mais déedéet, mais mun na ko def. Mais Aliou, tey jii am na noo xam ne nii boo ni defee nit ñi dañuy xam lan ngay créer.
Parce que dañuy tànn ñu leen neex ne diw bokkul.
D'accord, tànn say adversaire daal.
Wa non, nga ne ci làmb ba pare yore seen roi des arènes ne doo bëre.
Mbaa da ngay tànn ki ngay bëreel.
Waaw, da ngay tànn ki ngay bëreel, te booy tànn da ngay tànn ñu nooy. Affaire bi du noonu tamit. Ah, problème bi mooy li ko indi nii, problème bi li ko tax a bari nii. Coow li li ko tax a bari. Billaahi, mënoon nañ bañ a àgg foofu. Dañ laa fal. Man de buñ ma faloon, def naa deux mandats presque. Dama ciy rafet. Ku bëgg a marche na marche, mais dinaa fexe ba yow fi ngay marché, ma boole la ak ay policiers yoo xam ne dara du fa yàqoo.
Waaw, démb de loolu lañ def.
Démb bi ñu leen bàyyee, amul defuñ, amul benn problème, Aliou.
Waaw.
Lan nga fa gis? Am na ñu fa julli, am na ñu fa naan café ba pare, am na ñu xam ne dañoo nekkaat ci réseaux sociaux bi di xam coow li. Mooy ki ne ñi ne 11 personnes ñoo doon ñëw dee, amul information boobu du dëgg.
Man info boobu sax jotuma ci.
Mais du dëgg, moom lañ tasaare ci Sénégal gi ne am na ñu doon dem ci marché ba, seen oto daanu, daal di jël oto boo xam ni long time la, génne ko, créer ay faux compte naan dañuy xeexalaate dit.
D'accord.
Waxal ba pare, gis nga damay wax nii rek, yaa ngi dégg, pouvoir bi wax dëgg Yàlla sénégalais lañ, opposition bi sénégalais lañ, ñoom ñëpp laa yéene jàmm. Am na wala amul? Mais dafa am ñu ñoom da non, man dew ma woon. Dafa am waa APR yoo xam ni ñi ñu jël kole ko ci seen bopp. Xoola ku mel ni Kaliphone Sall, yooyu ñuy def ay affaire connerie, affaire yooyu. Comprendre nga li ma la wax? Ba pare yow boo gisee Marème Faye muy ñëw tey, mu ñëw jub si la, nga ne ko sama yaay ñu sinap, du ko bañ. Waxal.
Waaw.
Mais boo sinabee ak moom ba pare, jëlaat li nga sinap di mel ni yow moom dafa la sant dara.
Te amu leen sax link.
Amu leen sax link.
C'est grave ça.
Da ngay yàq ba pare. Ñoom ñii ñoom xamuñu fu ñu war a dugg, xamuñu fu ñu war a génn.
D'accord.
Dëgg-dëgg ñi ànd ak président bi ak ñi nga xam ne dañoo toog ci réew mi ne dañuy dimbale président bi ak ña ne ca bitti ne dañuy dimbale président bi, fi ñu war a taxaw sax xamuñu ko. Ñaari dàll yu ratax lañ sol.
Di tarxis di dem rek.
Tarxis di dem rek.
Oh, duñ
Ba pare gis nga Yàlla bu lay yëkkati da lay yëkkati ba ca kaw, bu lay daaneel tamit da lay yëkkati ba ca kaw, ñëpp gis la.
Ndeysaan.
Comprendre nga li ma la wax?
Sonko démb, Sonko dafa mel ni démb fa mu taxawoon moo duma ñëpp.
Non, moo tax ma ne la gis nga Ousmane Sonko. Est-ce que Ousmane Sonko ño waa APR ñoo ko jox réew mi bu yàgg? Munoo joxe ba pare di nangu.
Moo tax démb tudd nañ Karim Wade, ñu ne wu Sonko, Sonko, Sonko.
Dama ni Sonko bi mu ñëwee ba léegi li mu wane dafa leer.
Tudd nañ naan
Même Sonko bu doon def ay erreur, erreur am du feeñ. Parce que xam nga lu tax? Erreur bu mu def benn, ñeneen ñi nga xam ne nee nañ dañuy dimbale pouvoir, seeni erreur moo ko duubul.
Erreur yooyu moom lim nañ ci.
Munoo dem ba laaj réew ba pare, xoola, munoo dem ba laaj réew, Aliou, munoo dem ba laaj réew, yor réew ma di def yenn erreur yi. Xam nga président bi nee na mi ngi dem di wuti di def ñëpp, mais ñi mu jox pour ñu li ànd ak moom liggéey ni man sa loolu laa gis ni yorin bi ñu yor ak ni ñuy liggéeyee du noonu.
Dañ ne njiitu réew mi dafa dem Suisse ngir ut fa blé buñ defaree mburoog yi ma xam.
Non, ñun soxlawuñ bele, ceeb bu seer bi, café gu seer gi, suukar bu seer bi. Ba pare xoola jigéen ñi.
Ceeb bu seer bi, suukar bu seer, démb bi ñuy marché dañ ko fàtte.
Mais loolu li ñu waxal njiitu réew mi tam, loolu tamit est-ce que du échec gu gouvernement dem bay ñaani ji blé ci dëkk boo xam ne ci guerre la nekk te yow nekkoo ci guerre?
Waaw, Poutine. Problème bi mooy, Aliou, est-ce que xam nga yow munoo développer mukk feek dimbale woo baykat yi.
Mais c'est ça.
Aliou, da ngay lebal baykat jiwu, yaa ngi dégg? Ba pare xam nga technique bu ñuy teg, dañuy lebal baykat, duñ la ma duñ la wutal foo koy denc, duñ la wutal foo ko jaayee. Kooku lan la bëgg, Aliou?
Doy na waar.
Da ngay bay ba pare mel ni communiste. Demal ci àll bi, xoola, da ngay gis ko bay ba pare, gerte gi day tibb paan yóbbu si bitig bi, bitig ba natt, mu ne ko jox ma diwliñ, tibbaat natt, jox ma ceeb. Noonu la ñuy mujjee, gerte gi yàgg seen yokk loxo, ñuy wër ci luumay di jaay.
Ndeysaan, ndax sonn.
Ba pare bu ñu demee ba bay ko ba pare, dañuy wiiri jëlaat yeneen opérateur yoo xam ne dañuy déggoo ak ñoom, ñooña jaar ci suuf jënd gerte gi ba pare, te ñoom ñoo yónni ñooñu jox leen xaalis.
Ceeb bi yokku na, diwlin ji yokku na.
Fii nii Aliou, munoo avancer mukk mukk mukk. Aliou, nekkul li ngay bay, li ngay dundee da nga koo bay.
Macky nag.
Aliou, Li ngay dundee feek Sénégal li muy dundee, feek jéemu koo bayal boppam. Aliou, dañuy am problème.
Ah, moo tax it de faaw ñuy dem.
Dañuy am problème, Aliou.
Bu ñu demee ba en tant que Sénégal, réew moo xam ne yow dara xew fi, ngay dem di sàkku ndimbal ci koo xam ne mu ngi en Ci guerre la nekk.
Mi ngi xeex. Waaw, kooku mi ngi ci xeex. Xoola ba pare, diwliñu segal gi, ku ko segal dañ lay jàpp. Sonacos mënut a jënd lépp. Ñoom mënoon nañ teg benn loi boo xam ni ku yor sa gerte, defal diwliñu segal gi, nga indi diwliñ ji, Sonacos jënd ko. Mën na nekk, Aliou.
Ah, moo ji gën de ñu.
Waxal rek.
Ko daal ñu.
Mais da ngay yor gerte gi, ñu ne la doo ko segal, boo koy jaay du jar, xamoo foo koy jaayee, nga yanu gerte gi ak dugub bi di lëng-lëngee ak moom, doo xam foo jëm ak moom.
Ndeysaan, baykat sonn na, ndeysaan.
Baykat yi, xanaa am loo Dakar, est-ce que xam nga la moo tax mu bëri nit? Bu ñu organiser woon àll bi, ñëpp ñibbi.
Ah, dañuy bay.
Président bu bëgg a développer Sénégal, xoola àll bi ngay organiser.
Gars yi dellu fa.
Benn maire dafa romb jam ñaajo, daan ni Macky Sall de, ku ni liggéeyul da ngaa wax lu la neex.
Kon ça veut dire que jam ñaajo moom la.
Déedéet, déedéet, c'est que lim defar jam ñaajo, est-ce que réew mi loolu la soxla?
Waaw, jam ñaajo.
Waxal rek.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla.
Waaw, mais stade boo xam ne da nga kaa ta kii, hôpital boo tabax ci 150 milliards anamu ba pare. Aliou, xam nga la moo ma jaaxal? Corona bi, liñ doon wax ni dañ koo génne ci xaalis waa ci hôpital yi. Waa ana xaalis boobu? Bu duggoon ci hôpital yi, hôpital dinañ am ay problème. Waxal rek.
Yéeme na.
Politique lañ war a génnee ci mbir mi. Wala koo fal tey, suba rek commencé waat na politique pour 2000 nangam. Bu ñëwee nga fal ko, buñ la falee tegal politique bi nee te liggéey. Bu politique ñëwaatee nga politique.
Politique, c'est ça.
Mais dañuy continuer di politique, di politique, di politique, di politique. Xoola marche, Bàyyil gars yi, ku bëgg a dox marche am na ko dox.
C'est honteux.
Yaa ngi dégg? Ba pare yenn conneries yi buñ la ci fekk quoi.
Waaw, démb de gars yi marche nañ pacifiquement.
Dem ñibbi jàmm ak salaam.
Bi ñuy ñibbi nii lañ rombee force.
Waaw, ñu naan leen 3 heures ak 7 heures ngeen war a yem. Xam nga yooyu ay yëfi caaxaan la.
Pourtant romb nañ 7 heures te kenn waxu leen ko de.
De liñ leen wax loolu moo tax gars yi di ko rombal. Du ma la wax dara, dama naan la ay ca na neex.
Mais nag Khalifa Sall ku respecté loi la, parce que moom à chaque moment mu ngi fàttali gars yi heure bi, heure bi, public bi naan ko ñun fii ñoo ko moom yu mel.
Non. Non, loolu la war a def parce que moo leen magal.
Waaw,
Xam nga mag bu nekkee ci biiri xale, bu defee yëfi xale rek, mbooloo boobu erreur la.
Moo tax à chaque fois moo leen di indi.
Parce Waaw, parce que dañ ni ànd xale kese baaxul. Àndi mag kese baaxul, Aliou. Ànd xale bu am mag baax na, àndi mag bu am xale baax na, parce que xale dooleem la yor, bu naree def musiba, mag ma xel mu tegu ci yoon wi.
Moo tax Yewwi Askan bi daal.
Waaw, non, Yewwi Askan bi yi ñuy def nii c'est bon, mais Yewwi Askan bi, le mot bi mooy lan? Bëgg naa bi ñoom mairie yi ñu jot a récupérer, ñu audit maire yooyu tamit teg ci. Loolu mooy Yewwi Askan bi.
Baax na ci de.
Waaw.
Am na ci solo de, kàddu googu nga wax noonu.
Loolu la daal. Ah, mooy mooy Solo mooy tur bi di tur bi.
Am na ci solo trop. Donc,
Yewwi Askan bi la moo yeewi.
Commencé Ñu ngi may woote en direct, dimbali leen ma rek ngir Yàlla ma àggale sama émission.
Leeralal rek.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.